Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Ñëwaat fii tey indi leen beneen vidéo encore bi wane nan la ne cadastre, parce que wane na leen ni envoyé ak ni ñu koy fay lépp ba mu àgg ak numéro bi ngay jox pour mën ko recevoir fële. Waaye bii tey ñu leen woon nan lañ koy cadastre, comme ça ko amagut. Ñu bëri na xëy na cadastre na noppi, wala am na ñoom dañuy cadastre fii boole ko wala nangam, ñu leen laaj yu xaw a kii, ñu daal di sonn bàyyi. Waaye léegi fii tey dañ leen woon nan lañ koy cadastre Western Union bi. Ok, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ni ñu koy topp ba liggéey ko ci def rek, maanaam da nga koy ko mokkal quoi, te dañ ci mën a jàppale keneen. Te ngeen partage vidéo yi bokk ci jotul mën cee jot, abonné tamit ba vidéo bu mën a def ngeen mën cee jot, ndax yaa naa ay njariñ kese la, moom lañ ci jublu tamit. Ñu ngi leen ziar baax a baax. Ok, ñun ñu tàmbali. Ah, léegi da ngay commencé fii, enviar numéro ngay defoon, mooy boo dee envoyé comme ni ngay def moom ngay tàmbalee, muy enviar numéro. Ok, fii nii def nga kii bi, bu fekkee ni bu bees la rek, ci kaw nii du la andil Sénégal, mais da ngay tàppe fii ci kaw. Bu fekkee gisoo fi Sénégal, da ngay bind fii ci kaw Sénégal, wa laa ngay aj ba keneen gi Sénégal. Waaye comme que Sénégal ngi nii ci kaw ci sama application, da ngay daal fii Sénégal mu ñëw, nga doog calcul. Moo xam fii réal ngay calcul, moo xam CFA. Léegi fii ci CFA bi tey jii, par exemple, def benn valeur rek pour par exemple léegi 500 000 quoi, calcul. Léegi fii tamit moom option yi ma leen waxoon rek, comme ça boo dee envoyé comme ni ma la waxoon, bii nii ngay def numéro 6 bii nii nga xam ne mooy kooku dem jëlee ko ci benn agence Sénégal ki koy jël. Kon foofu ngay laal numéro 6 bi. Bu dee fii numéro 1 bi, numéro 4 bi. Léegi fii 9 90 ak 75 daal mooy différence bi, transfert bancaire ak nga dem fay ko ci Western Union bi. Ko yaakaar naa bii moo gën transfert bi. Ok, mais yow yaay xool ban nga gën a man. Bii nag moom moo gën moom, ndax ku xam gis taas bi ak taas bi, yaakaar naa lii la jariñ. Moo xam nga fay ko sa ci biir banque, moo xam nga transfert ko téléphone. Bii ngay laal kon. Ok, nga doog a def prochainement, mais lépp woon nañ leen ko, xanaa cadastre rek moo kiyaat rek. Léegi fii nii pour mu nekk pour ngay cadastre bu accès ba fii, da nga ñëw fii ci suuf, kii bi suuf ni nga seen nga def, ñu def cadastre. Ok, bii ngay laal encore. Kon da ngay bàyyi fee ci kaw, ginnaaw cadastre ko, fii ngay laal suuf. Ok, boo ñëwee ba fii, ok, fii nii da ngay def, nga gis ci première option def nome, mooy sa tur. Ok, ci suuf gi, waxuma la ba ci côté bee de, bi suufam bi topp nii sobri nome, moom ngay def sa sant. Benn último nome, mais bu la neexee nga def fii nome, defee sobrenome bi, ba tey benn la. Mais bu fekkee ni tur boo xam si ñetti kii la, maanaam tey jii par exemple sama waa ji, xam naa dara wax dara, muy Moodu Soxna Xuma, nga xam ne ñett la, da ngay bind fee Moodu, def soxna bi suuf, def xuma bi fële, muy Moodu Soxna Xuma, mu doon ñett yu xaaj lool. Noonu lay demee quoi. Mais bu dee classe yeneen tur yi moom, da ngay bind fi tur bi, bind fee sant bi kese. Après fii mu bind email, moom ngay def sa email. Créer senha fii nga créé benn senha. Donc senha bi tamit moom yenn saa yi mu laaj la benn majuscule, benn majuscule. Donc mooy maanaam benn lettre boo xam si ne bu mag lay doon ak benn bu ndaw. Bu la neex nga def benn bu mag kese, li des lépp nga def ko yu ndaw. Bu la neex nga def benn bu ndaw, li des lépp nga def ko yu mag. Ok, nga doog a cliquer fii, nga xool mos boo ne laalee fu bula bi ñu nga seen mooy wane ne mostrar, xam mu woon la maanaam si senha bi nga créé. Balaa ngaa créé ba noppi, nga laal nga beneen bouton jum ci, après nga koy defaat mu lànk, te fekk bi nga ko laal nga jum. Boo créé ba noppi, laalal mostrar fii. Boo defee mu woon la fi nga xam ne moom lañ ne mostrar sa senha bi, nga mën koo gis. Ok, boo cliquer defee document yooyu ba noppi, mooy sa email bi, sa tur yooyu yëpp ak sa créé senha bi. Boo cliquer fii, da lay woon ba xam bu fekkee sa téléphone day jël sa empreinte quoi, digital bi. Fii day laaj ba nga permettre leen. Boo nee si léegi, boo accepté, juru nga def senha, sa digital bi nga teg rek mu jàll. Bu fekkee ni yoroo téléphone boobu sax, du la ko laaj moom, mais boo yor téléphone boo xam day laaj, day am digital fa mu laaj la ko. Mais bu la neexee nga talvez mais tarde, mooy bi suuf, talvez mais tarde mu ngay laal. Kon fi moom boo nee si jeex na, ba tey benn bi la, mais talvez mais tarde la laal kon pour mu gën a kii pour tout le monde quoi. Léegi talvez mais tarde. Ok, léegi fii da lay laaj ki nga war a envoyé xaalis. Fii nii dados, maanaam koy envoyé xaalis quoi, pour cadastre la rek, parce que yaa ngi envoyé nii, mais ba tey bu la mën naa jàll, mais boo fay tamit amul benn problème. Mais pour cadastre, il faut nga def lii ci nopp doo ko jàll. Ok, léegi fii Da ngay def turu fii, da ngay ci kaw nii mu def nom bi, da ngay def tur bi, fii nga def sant bi, fii nga def email, fii nga def numéro téléphone am Sénégal. Bii nii moom boo ci laal ja baax na, mooy bi ci suuf nii ma la cliquer sànq. Fii nii boo ci laal baax na, parce que ay kii la rek, ay kii yu ma xamul moom ngay laal. Yii nii nga bind sa tur bii, sant bi, fii email bi, fii numéro téléphone am Sénégal, mooy ki nga xam ne moom ngay envoyé xaalis bi. Defee foofu ba mu jàll ba noppi, léegi fii la lay indil quoi. Boo jàllee foofu, fii la lay indil. Fii mu ngi lay laaj maanaam sa adresse yi quoi. Léegi fii ci kaw mu ngi lay laaj sa numéro téléphone, fii sa date de naissance, fii nome de rua, mooy turu kii bi nga dëkk quoi, rua bi, fii endereço, cidade, estado, maanaam yoo dëkk, état bi quoi. Fii CEP bi, CAP mooy numéro bi faral nekk ci facture bi, ñu bëri xam nañ ko. País de nascimento mooy pays bi nga juddoo. Fii ban sexe quoi, féminin wala masculin, mooy góor wala jigéen. Fii moom nationalité lay encore. Fii tamit fan ban nationalité nga, mooy ban dëkk, sa document yi ban kii la quoi, moom Sénégal la, pour sénégalais. Après fii tomb bii nga tomb ko encore. Ok, fii yëpp da nga koy remplir ni ma leen ko waxee ni ngeen koy remplir, ngeen bàyyi xel bu baax a baax ni ma leen ko waxee noonu. Ok, boo defee yooyu ma la bindal yëpp nga remplir ko, gis nga ko nii, def adresse bi, def lépp. Ok, da ngay cliquer enviar, tomb bi encore da ngay tomb doo ko jàll, da continuer, da ngay cliquer continuer boo ko soxla. Continuer encore. Léegi fii ma ngi la laaj sa document, ma ngi lay commencé laaj Receita Federal do Brasil. Léegi kon mooy CPF, numéro CPF lay laaj fii quoi. Moom ngay def, nga continuer prochain. Ok, boo defee CPF ba noppi nga jàll, fii la lay andil. Léegi fii 1, 2, 3, troisième bii ngay seen bii ci kaw moom ngay laal RNE, Registro Nacional de Estrangeiro, Registro Nacional de Estrangeiro mooy bii moom ngay laal. Ok, léegi fii mu laaj la sa numéro document, sa numéro document ngay dugal fii quoi, muy RNE, Registro Nacional Estrangeiro. Fii polígono emissor mooy maanaam police fédérale bi nga xam ne moom nga déposé document bu ne am na ko. Boo xoolee ci suuf da nga gis am numéro bu ndaw la. Mais tamit bu fekkee ni xaw naa compliqué, boo defee lu mel ni, bu fekkee ne lu mel ni Rio Grande do Sul bi, da nga naan département police fédérale, da ngay def DPF, muy département police fédérale. Boo ko defee rek dana jàll, moom defut comme ça nii DPF. Boo ko defee un problème, dana jàll. Fii nga def sa numéro document, nga doog koy continuer. Ok, boo defee sa numéro document noppi nga continuer, mu laaj la fii provision, mu am sa li ngay liggéey quoi. Léegi fii foo nga defar fii fonctionnaire wala empresario wala daanaka yi diggante ñaari la gaa yi nekk, muy empresario wala fonctionnaire. Léegi fonctionnaire yi nga daal kon muy bii nii. Ok, jàll. Lii pour cadastre rek, mais tamit boo defee beneen amul benn problème parce que du ci dara quoi. Daa def proximé encore. Na connexion bi moo xaw a sant ñang moo tax, waaye ñu ngi koy jégalu baax a baax si vidéo bi yàgg bi yàgg quoi, mais bëgg mu gën a leer rek moo tax ñu koy expliqué expliqué yu métti noonu. Léegi kon day mel ne cadastre bi jàll na, feesaadu na. Léegi contrat baa ngi nii, comme ni mu leen ko waxee woon chaque jour, ba dugalee ba noppi calcul bi, taxe yi nga ci war fay lépp lépp mu ngi nii. Léegi nga war a cliquer tomb bii nii pour confirmer contrat bi, doo ko del enviar, envoyé. Ok, finaliser transférence. Kon cadastre bi jàll na. Boo ko see ba agsi fii rek moo jàll na ba noppi. Calcul na lépp. Léegi instant yi li nga calcul, maanaam tur yi nga bindoon pour envoyer, moom lay jàll ne pour nga envoyer ko encore. Mais danañ leen ko toppal ba mu ba finaliser, ba mu jeex, ba ngeen xam ni cadastre bi sayee ba dee ëllëg ku ci cadastre boo jaaree fa pare, boo xoolee vidéo yi dañ la ko waxee bu baax a baax, da nga mën a am sa cadastre bu normal, doon benn erreur. Te boo bind sa tur ak sa sant, nga def ko sa tur ak sant boo xam si nii moo nekk ci sa document pour boo liggéey ba envoyé moom bañ mu am benn kii quoi, bañ a traçable. Ok, parce que ñoom bu ñu amee lu ci leerul rek dañ koy téye, delloowaat la ko sa xaalis. Duñ ko sax téye di ko kii, mais dañ ko delloowaat sa compte encore. Léegi fii mooy dados de compte, loolu moom waroon na leen ko ci beneen vidéo bi. Boo dee envoyé xaalis bi ngay def, boo dikkee ba fii mooy banque bi fi nga war a envoyé xaalis bi ak valeur bi noonu, nga def fi ver recibo, moo ne la code bi nga war a envoyé jël Sénégal. Ok, kon vidéo foofu lay am. Ñu ngi sàkku baax a baax ngeen gën a partage vidéo yi, te ku abonné gu nga abonné, ndax comme ni leen ko waxee rek, lu mën chaque jour di ko partage ci WhatsApp yi, Te xam nga rek loolu sax dafa xaw a kii, mais ku xam ne internet rek nga abonné, bu ko defee vidéo bu ñu def dana agsi ci yow, activé notification bu ko defee yëpp dana mën a ñëw, ngeen mën ci yariñu bu baax a baax, di ci njariñ seen mbokk yi Sénégal yi. Ok, jaa ngeen jëf. Ok, ba tey ñuy jaajëfal Sigidoor yi ba tey encore, muy ku ci mel ni suñu Ngañ Fall bu Argentine, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Dëgg yàlla, depuis ban commencé ba léegi ñu ngi gis ñu koy comme ñu ngi commentaire, xam nga, di wax ñu ngi ko gisee lépp. Loolu mooy daanaka xam mooy li nga xam ne moo ci gën a am solo. Ak suñu Xaadim Joxate Mbay Ndooy, ñu ngi leen di siyaar, gis nañ yëpp. Modou Xuma, suñu Maam Thierno Karim Wade, Lassane Ba Ñas bu São Paulo, buñ limee tur sax dana jum, waaye jaajëf ñun ñëpp daal, bàyyim kenn, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.